Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci ab yonentam alayhi salaatu wasalaam, di julli ci mboolem ay saxaabaam, di ñaanal mboolem jullit yi yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi leen di dénk tey dénk sunu bopp ragal Yàlla te sax ci sàkkoo ngërëmam ci lim farataal ci ñun ci njëkk. Suñu defee li mu farataal ci ñun, ñu teg ca luñ mën ci ay nawaafil ngir dollee ko sunu yiw. Ndax xadiisul qudsi yi wax na ne doomu aadama bi mënta jege-jegeloo Yàlla lu gën li Yàlla farataal ci moom. Waaye nag jaam bi dana di jege-jegeloo Yàlla ci lim farataalul ci moom te muy ay nawaafil ba mujj nekk soppeeb Yàlla, làmmiñam di Yàlla, ay noppam di Yàlla, ay tànkam di Yàlla, lépp lu muy def rek day tege ci Yàlla. Su ko ñaanee mu may ko, bu musuloo mu musal ko, bu xettali ko mu xettali ko. Wax nañ ne su bañoon a dee sax Yàlla du ko faat, waaye Yàlla day dogal ab xaritam su demee ba faatum jot moom day bëgg a faatu ngir xam li nekk ci kanamam ci ay baax-baax yoo xam ne moo gën àddina. Ñi xaritoo Yàlla dañuy seexlu àddina, dañuy dem ba mu yàgg ñu doyal ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla tànn loo woon na ko des fi ak dem, mu tànn dem. Bokk na ci nawaafilul xayri yooyu jottalil Yàlla ay kàddoom te jaaree ko ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci anam gu leer goo xam ne dana dëppoog lu nit ñi mën a jël. Ndax kiy joxe dafa am xeetu woote boo xam ne su ko wootee ci lañ koy wuyu si. Moo tax kiy woote te Yàlla dong tax war na amee comportement wu yónnent kemtalaayal kàttanam ak donte mënta matal melokaani yónnent, waaye gannaaw yónnent lay wuutu ci palaasam war naa mel melokaan woo xam ne dana tax li muy wax ñu gëm ko te ñi muy waxal duñ ko bañ, waaye dañ koy bëgg. Loolu nag maa ngi ciy wax ak sama bopp, di ci wax ak mboolem koo xam ne da nga téye micro ñu di la déglu, moo xam ci ab minbaru xutba la wala ab rajo wala ab télé wala képp kuy wax nit ñi di la dégg rek, ba ci borom kër gi nekk ci biir këram sax ak njabootam di ko dégg. Ñoom ñëpp ay yonent lañ yoo xam ne Yàlla moo leen yebal ca ñam leen yebal. Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow ca dëgg-dëgg da ngay gindiwaate di teg nit ñi ci yoon wa gën a jub. Kon kuy wooteel Yàlla rek war ngaa jéem a mel-mellu ne yonent bi daan wootee lool, ne yonent bi daan wootee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nag ne jottalil leen ma doonte benn aaya ngeen may jottalil. Waxit moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne boroom xam-xam yi ñooy donoy yonent yi fekk waruñu. Suñu waree nag nekkatuñu ko, maanaam licence bi nga xam ne moom ngay téye muy valable ci yow ngay wooteel Yàlla, Yàlla di nangu. Dafay fekk ni Yàlla dong moo tax ngay woote, te itamit li ngay wax doo ci wax sa waxi bopp lu dul ne dangay wax la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax rek. Ndax kiy woote te fekk lu feesal poosam a tax ma ngay jaay lu moomul. Kiy wax fekk daa bëgg a yëkkati dara jaam ci ay kàddoom ma ngay jaay lu moomul. Kiy wax te fekk daa bëgg a xas ci biir waxam ku mere ba pare tuddee ko waxee Yàlla, ma ngay xeexee ngànnaay gu moomul. Kenn du jël aaya Yàlla yi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko def arme pour xeexee ko say noon, wala boo xeexee ko yow ki nga xam ne danga koo contre. Te loolu dafa yaatu lool fii mu nekk nii. Xasante bi bari na lool, waaye boroom xam-xam yi ñoo ci gën a bari. Fi ne boo duggee ci internet bi da ngay rus, boroom xam-xam yaa ngi xasante rek, te ci alquran la ñuy sukkandiku di xas, di sukkandiku ci hadis di xas. Loola nag mooy war Yàlla ak yonent bi, yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax alquran wax ne xikma Yàlla moo koy joxe, Ku ko soob la koy jox, waaye kum ko jox nag jox na la yiw wu rëy. Xikma mooy xam li nga war a wax te di ko wax ni nga ko war a waxee, te boo ko waxee mu jëriñ nit ñi. Maanaam li nga war a wax saa boo ko waxee ni nga ko war a waxee rek mu jëriñ nit ñi. Ndax boroom xam-xamu xikma aw yiw rekk mooy jógee ci làmmiñam. Dana la doy rek li nga xam ne alquran moo ñu ko indil ci suratu Luqmaan. Yàlla wax ne Luqmaan day joxoon naa ko xikma, ne ko nag santee ma ko, ku ma sant boppam la ko defal, ku ma santul nag weddi nga ma, ku ma weddi nag, ku weddi Yàlla taalub Yàlla matt nga ca woon. Léegi boo xembee ko yow taalub Yàlla bi du tee mu continuer di tàkk, ab tàkk-tàkkam du wàññeeku te fekk génn nga ci. Luqmaan wax doomam ja ba mu koy waar ne ko yow sama ndoom bul bokkaaleeg Yàlla dara, ndax bokkaale tooñaange gu màgg la. Gis nga bokkaale moo gën a màgg ci bàkkaar yi. Wax nañ ne sax moom du bàkkaar, tooñaange la. Sëriñ bi mu ngi koy wax ci muqaddimatul amdah, katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka. Dafa tudd bàkkaar ba pare tuddaat bokkaale. Kon bokkaale tooñaange la. Ñaara ngi nii jar nañoo bàyyi xel lool, muy bokkaale ak julli. Bokkaale day loo xam ne day seppi sa loxo ci diiney lislaam, mbaa boog mu màbb mboolem loo defoon ba dootoo deseeti dara. Su dee julli day adresse bu mag boo xam ne soo ci nekkee rek kenn dootul la mën a génnee ci julli di, waaye boo ko defatul kenn mënatul la ciy boole. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, moo ne diggante jullit bi ak yéeféer bi julli rekk la. Ku nangoo julli jullit la, ku nanguwut a jullit du jullit. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, xadis la bu wér. Luqmaan wax ne yow sama doom, waaw Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo wax ne dama dénk doomu aadama bi ñaari way juram, ndax kat ñaari way juram yaayam ak baayam la. Yaayam dafa sonn lool ci bim ko ëmbee, sonn lool ci bim koy nampal. Kon kay boo may sant man Yàlla, na nga gërëmaale sa ñaari way jur te di leen toppatoo, ndax ci mën ngay mujj, te bu ëllëgee danaa la laaj noo defoon ak say way jur. Bu dee sa baay la itamit moo doon jàppale sa yaay te moo la jur, moo sonn ci yow, mooy dundal sa yaay, moo lay dundal ba keroog ngay mat. Kon ñooñu danga leen a war a toppatoo. Ñaari way jur nag saa boo xamee ne yow def nga li la war ci ñoom, bu leen bàyyee sa diine, sa diine ji danga koy téyel sa bopp, ndax lekk ak naan la, kenn du lekk sa moroom suur. Mënoo ne suma papa bu lekkee ba suur rek dinaa suur. Moo tax alquran ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya ma'rufan. Sa ñaari way jur yi bu leen ragal a ragal a ragal bañ tere la lu la Yàlla digal, mbaa ñu lay digal lu la Yàlla tere, nga cay ànd ak ñoom. Foofu moom danga leen di opposé complètement, waaye te defee ko nag nu rafet, nu mel ni na ko Ibrahima defee woon. Ah, damaa xam kat loo xamut. Xam nga nit mën naa ëpp xam-xam baayam ak yaayam. Foofu moo war a nekk kilifa ak baayam. Maanaam nit ki bu fekkee ne moo gën a xam baayam diine, moom mooy kilifa ak baayam ci wàllu diine. Su boobaa baayam daf ko war a topp di ko roy, waaye du moom mooy topp baayam ci wet googu, ndax wet googu sa digganteeg Yàlla la, du sa digganteeg moom. Luqmaan wax doomam ja ne ko na ngay topp yoonu kuy dem, wala boog borom bi tabaraka wa taala wax jaamam bi ne ko toppal yoonu ku jëm si ci man. Gis nga booy topp da ngay topp koo xam ne soo ko toppee te bàyyi mu yóbbu la fa nga jëm, waaye topp koo xam ne nii jëmut fa nga jëm doo àgg de, mën ngaa gën a sori sax nag fa nga jëm. Moo tax Yàlla ne toppal yoonu ku jëm si ci man, ndax yéen ñëpp ci man ngeen di dellu si, te bu ngeen ñëwee dinaa leen laaj, dinaa leen xibaar li nga xam ne loolu ngeen doon def.
Luqmaan ne yow sama doom, yëgal ne mbir lu tuuti tuuti bu nekkoon fa gën a xóot ci suuf si, bu ëllëgee yowmal qiyaam Yàlla dana ko teewal ca kanamam. Bu nekkoon fa gën a sori ca kaw asamaan, bu ëllëgee Yàlla dana ko teewal, ndax Yàlla dara ump ko. Yow sama si ndoom, na ngay julli, na ngay taxawal julli, tey digle lu baax, tey tere lu bon, te nga muñ ci lépp loola dal ci ay natt, ay tiis, ay xat-xat. Doomu aadama daa war a nangoo def li ko Yàlla digal, bàyyi la mu tere ba noppi, te nangu li ko Yàlla teg, lu Yàlla dogal mu gërëm ko. Mu ne ko loolu de ku ko mel yaay bokk ci ñi nga xam ne way dogu ya la ñuy doon, maanaam ñi nga xam ne dañoo dogu ci nangul Yàlla lépp. Mu ne ko bul di guuxali say lex nit ñi, di jaay naqari deret, bul di dox di bonde, di ngand ngandlu, di jaay doole. Lu waaye am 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 doole, booy telli telli di dangit dangiti ci kaw suuf, bés dana jot ñu xar suuf si dugal la ca, nga ni tekk te doo ca mën dara. Te Yàlla kat bëggut kuy puukarewu ak di ngand ngandlu. Boo dajeeg moom rek danaan la yow sama mbubb nga soloon. Yàlla ku sol am mbubbam bu koy summi dalay toroxalaale. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne ko booy dox doxal ndànk, booy wax waxal ndànk ci yar ak teggiin. Ki Yàlla gën a bañ mooy koo xam ne suy wax day mel ni mbaam muy ŋaax. Niñ ko gisee rek, di wax ak sa doom di dagg ay saaga di teg, wala ngay wax ak sa morom di dagg saaga, wala ngay wax ci kaw di xas ak lu ne. Am na ñoo xam ne fii mu nekk ni yëkkateew suñu seen kàddu ci kaw, waaye dañuy dem ca biir internet ba fexe ba seen wax ji àddina bi yépp dégg ko. Su boobaa nag bu dee ab bàkkaar la, bàkkaar ba day gën a yaatu. Su dee aw yiw la it nag nga enregistré ko ci internet bi, mu tas ci àddina bi yëpp, ku ko jëriñoo rek nga am ca yool. Moo tax fii mu nekk nii dañoo nekk ci xatar, ñu ngi ci mujjug àddina. Soo waxee lu baax àddina bi yëpp dégg ko, boo waxee lu bon àddina bi yëpp dégg ko. Yal na Yàlla xiir ñu ci lu wax lu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Adada ma axaata bihi ilmuka wa qata bihi qalamuka wa axsaahu kitaabuk. Warda allahuma an saadatina Abi Bakrin wa Umarin wa Usmaan wa aliyin wa an sahabati ajmain wa an tabiina wa tabiin bi ihsan ila yawmi ddin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.